Mbokk yi ak xarit yi, dañuy ànd déglu Dame Mbodj ca Casamance, muy meeting bi nga xamante ni bii le premier ministre, président de PASTEF, amal na ko fa, mu nekk meeting bu extraordinaire. Dame Mbodj dafa yëkkati ay kàddu, le grand retour de Dame, ñu déglu ko, je vous en prie.
Moo xew ci dëkk bi. Damaa gis koo xam ni dafa gis turandoo Ousmane Sonko, ñu jox ko ci meeting, xale bi ñu jox ko rek, xale bi ree ndeysaan. Moom mu fexe ban jox ko ab xale ci ab meeting am boo xam si 10 nit ña fa nekk sax matuñu ko, mu joxutaan xale bi pour xale bi ree. Mani nee na tey bi may waxtaan ak sunu tête de liste à Dakar, sunu tête de liste à Dakar Abbas Fall, dañu waxtaan sànq téléphone, ma ne ko: Abbas, yaag waa ji du mat. Li baaxoon mooy ngeen jël ku kenn xamul ci cellule Ndakaaru yu Pastef yi, ñu dem ak moom ñu duma.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Dame Mbodj yëkkati. Xam nga, originalité dafa baax ci lépp loo xamante ni bi nit da koy def, maanaam originalité. Damay fàttaliku, damay kii bu may doon soog a tàmbali di def comédie, maanaam lu ma dégg sama naataango wala koo xam ni ab comédien la def ko, même bu nekkee comédien bu ñu xamut sax, koo xam ne dafay waaj a day bëgg a def comédie ci suuf ak et cetera, mu wax ma ko sax ci suuf, damay rus wax ko ci mbooloo, damay rus wax ko ci grand public bi. Maanaam sàcc œuvre nit ku siiwut sax rus naa ko, maanaam koo xam ne siiwut nga wax dara, ma jël ko dem di ko wax, dama koy doon jombale sama bopp. Te it dama doon jombale sama bopp tamit déglu nit mu wax dara, ma ñëw di ko wax, mel ni man maa moom wax ji te cité wu ma ko, dama ko rus ngir def ko. Wallaahi dama ci rus. Su ma déggee nit mu wax dara, wax ji am solo, ma bëgg koo wax, dama naan dégg naa ci diw, bu ma xamul diw moomu sax dinaa wax nit ñépp xam ni dama ko dégg ci nit, parce que jomb naa jël loo xamante ni bii gis naa ni lu am solo la, ma koy moomale sama bopp te man moomuma ko. Loolu dama koy jombale sama bopp, dama koy rus. Ba tax na loolu permettre na ma ma rusa wax loo xamante ni wala ma def loo xamante ni bii ku may jonganteel maanaam def na ko ba pare ma ñëw di ko def, dama koy rus. Loolu nag laa gis ni amut ci politique, maanaam dafa am ñoo xam ni xawma lu may tuddee ñoom li ñuy def, mais jéemu ñoo wuti ji originalité. Foofu la daam di waxee, maanaam Sonko sonkolu. Mais li garaaw mooy léegi nit da koy def ba noppi ngay wax ne ko yaa ngi Sonko sonkolu, mu waroon a doon ci moom xas, mais au contraire du doonu tut ci moom xas, waaye pour moom aki la, maanaam day jàpp ni pour moom lii am na lu mu ci am, le fait que nit ñi yëg ni sax mi ngi Sonko sonkolu. Loolu ñàkk fayda la, parce que nit da ngay am fulla, am fayda. Bu ma demee bay jonganteeg yow ba jël la def la rival, am na loo xamante ni boo ko defoon dootuma ko def, parce que loolu mooy nit ki dafay am ngëm-ngëm. Foofu la daam di waxee, parce que mënoon na yam ci ñu jox ko xale mu téye ko, donte ba tey sax daawoo ko def, mais dangaa gis nit di ko def, mais nga dem ba gis ni keekat bañ ko joxee xale, xale bi dafa ree, nga ne naa ko cuqutaan pour mu ree. Loolu vraiment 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 du yëfi nit. Léegi nag ñooñu ñoo taxaw wax ni dañuy dem ak Waa ji compétition ba noppi faa waa ji ci ay jëfam. Ñoom ñépp tey ku ci ne nuru waa ji nga bëgg ba noppi bëgg a compétir ak moom, bëgg a am ay nit ñoo xamante ni bi yow dinañ la xool. Kan mooy gis P di votel deux bi? Kan mooy gis loolu? Moom laa doon nettali parce que dafa am benn waay bu ma sox woon ne ma dama lay imiter comme ni nga xamante ni noonu ngay imiter gars yépp, dama lay imiter comme noonu. Mu ne ma maa ngi tudd Sanjoogu numéro 2. Ma ne ko Sanjoogu numéro 2 baaxut parce que dootuñu xool ndax yow mën nga li ngay def, déedéet, mais dañ lay xool ndax mën ngaa toppandoo Sanjoogu, te pourtant mën nga maa dàq toppandoo, mën nga maa mën sax, mën nga maa gën a aay, mais sur toutefois que ni nga jël sa tur gàcc ko ci sama bos, yow dootuñu la juger en tant que tel, parce que même loo mën a defit dañuy jàpp ni maa la ko dàq. Donc bu la sunu borom mayee nga mën a imiter, mën a def ni ngay def, créer say mbiri bopp, def sa yëfi bopp. Lii laa ko wax parce que pour man loolu mooy li nga xamante ni bi mooy di gën a jaar yoon. Yow dafa jàppoon ni bu ma waxee ne man maay Sanjoogu numéro 2, dama koy ñëw invité ko, teg ko, wax ak moom, jaay ci sama bopp, te fekk ne loolu baaxul ci moom bu dee dafa bëgg a def carrière ci li nga xamante ni bi mooy mbir mi. Léegi nag loolu doonatul gàcce, moo lay wan fi réew mi toll ak fi sunu gaa yi toll. Li nga xam ni gàcca la waroon a doon, léegi ñoom pour ñoom du gàcca. Donc loolu moo lay wan ne la sunu gaa yi wax dëgg fa Yàlla jar nañoo yërëm, ñu jare yërëm lañ. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy àndandoo déglu président Pastef di le premier ministre Ousmane Sonko. Yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci ñi nga xamante ni bi ñooy apprenti politiciens yi. Ñu déglu Ousmane Sonko soog a ñëw indi ay gis-gis ak ay xalaat ci ay waxam. Je vous en prie.
Ci defar Casamance. Mais je voudrais mettre en garde également, parce que y a des apprentis politiciens yu jàpp ni ci problème mu Casamance bi la ñu war a defee seen politique. Je veux les mettre en garde. Am nañu taxaw ne am na tel général, c'est parce que dafa doon def liggéey bu baax en Casamance moo tax ñu sanctionné ko, patati patata, di def allusion.